Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen ñi safoo di seetaan seen chaîne YouTube bi di Ahbabul Maktoum TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq. Su ko defee rek, di leen ndokkeel ci gàmmu gu tedd gi nga xam ne moom nañ génn démb. Mu mel ni ñoo ngi waat ni fii ci champ de course. Mu mel ni rek ñëwoon taxaw ak suñu benn mbokk daara di Oustaz Papa Abdallah Diop. Su ko defee, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak waa chaîne bi. Su ko defee, Oustaz Papa Abdallah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Mor, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Ahibaahil Maktoum. Xam naa di rafetlu seen taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi ciy taxawee, di leen ndokkale bu baax a baax ci mawlid bi nga xam ne si lañu nekk.
Jërëjëf Oustaz Papa Abdallah, yow it ñoo ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee rek, question bi ñu lay laaj mooy discours bu am solo bi nga xam ni moom la suñu kilifa def démb, ban jàngat nga ci am, Oustaz Papa Abdallah?
Waaw, jàngat bi ñu ci am rek mooy jàngat bi nga xam ne ñu bokk ci lañ ko amee, ndax Seydi Mouhamadul Moustapha, si dimension bi nga xam ne moom la ko Yàlla sédde, bu ñëwee ba toog ci champ de course bi, commencé discours am ci yaa Rasulullah, loolu nag day tegtale ni ki muy waxal xëy na mu ngi jàkkaar ak moom. Waaw, moo tax discours bi li nga ciy njëkk a jàngat, da ngay gis ni dimension dëgg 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 waxtaan bi am na ko, ndax ni mu ko tojee benn par benn, li mu ci mën a jàngate ak fi réew mi toll yëpp junj na ko. Mais nag waxu Seydi Mouhamadou Moustapha, Yàlla moo ko defal noonu, dafay nekk ay code yoo nga xam ni xëy na ku mu ko séddu rek doo ko xam. Mbir yi mën nay nekk ci réew mi, coow li bari, mais bu ñëwee si discours bi dina ci wax loo nga xam ni xëy na tudd na ko, cité na ko, te mbokk yi duñ ci bàyyi xel, muy fi nga xamee ni jamono fi réew mi toll, waaye tamit fi nga xamee ni fi la àdduna bi sax toll. Nga gis ni loolu lépp indi na ko si discours bi, mu nekk discours boo xam ni ku fi jóge rek di nga yokkaat sa niveau, waaye ku fi jóge di nga gën a soppaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku fi jóge di nga gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dimension bi nga xamee ni moom la ko Yàlla sédde.
Jërëjëf Oustaz Papa Abdallah ci résumé bu am solo boobu nga xam ne defal nga ñu ko. Su ko defee rek, question bi nga xam ne moo ci topp rek mooy naka nga nar a waajalee bisu tey bii di bisu ziar bi?
Waaw, bisu tey bi dañu koy waajale mooy ànd ak mbégte rek, ndax démb mën naa ni sëñ bi dafa xër rek, mais démb rek doy na sëkk, ndax lim ñu jox mën nañ siy dund ren ba déwén, ba après déwén sax. Waaw, tey nag ni mu ko taamoo def ak njaboot gi, nga xam ni chaque année gannaaw bu ñu defee gàmm ba sa suba sa dina ñëw toogaat ak njaboot gi, waxtaan ak ñoom, gën leen a ñaax, gën leen a yokku. Ñu ngi koy xaar te di ko ñaanal jàmm ngir mu ñëw loolu nga xam ne moo ñu ko tàmmal. Nga xam ne sax bu fa bu gàmmu ga yemoon foofu noonu démb, di nga gis ñoo xam ne xëy na dañ ne ah, gàmmu ga de dafa xaw a gàtt, ndax dañoo tàmm ñun suñ gàmmu 3 jours lay nekk. Mooy teertu ba dees na ko teertu, ànd ak moom, ànd ak mbégte, xol yi gis ko dundaat, ruux yi dundaat, kenn ku gis sa morom rek mel ni sa bopp nga gis. Waaye tamit di nga dinañ am guddi gàmmu taseeg moom, rencontre boo xam ne ñu ngi koy amee sallallahu alayhi wa sallam, si yéene ko ànd ak suñu kilifa comme ni ñu ko defee démb sa suba sa nag, muy ziyaara ba tàggatoo ba jox dox daje ba déwén. Xam naa ñu ngi koy xaar te di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Jërëjëf Oustaz Papa Abdallah, waa Ahbab Maktoum TV ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Su ko defee rek, ñu continuer ak mbokk yi, incha allahu rabbi, jëlal leen beneen interview ci beneen mbokk, incha allahu rabbi. Mbokk daara, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Oustaz Mor, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar.
Su ko defee rek, ñu bàyyi la nga présenté wu, nuyoo ak waa chaîne bi di Ahbab Maktoum TV.
Waa, xam naa seen mbokk Adama Jong la, jóge ba section Pire, localité Pire aussi. Ñu ngi nuyu waa Ahbabul Maktoum TV yëpp, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel ci gàmmu gi aussi.
Jërëjëf Oustaz Adama, yow tamit ñoo ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci li nga xam ne mooy gàmmu gi nga xam ne moom lañ génn bi ci guddi. Su ko defee rek, Oustaz Adama, tey boo amoon jàngat boo ñuy defal ci discours bi nga xam ne moom la Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha def démb, ban jàngat nga ñu ciy defal?
Waaw Oustaz Mor, xam naa ne gannaaw ba ñu nuyee ñëpp, ziar leen comme ni ñu ko waxee, xëy na ku xam li ñu tuddee daayiratu Moustarchidine wal Moustarchidaat ak aussi dimension bi nga xamante ni foofu la ñu yóbbu gàmm, nga xam ne gàmm bi mën nañ ni dafay commencer depuis ñu balee champ de course ba tey. Su ko defee, xëy na bala ñoo ñëw ci discours bi, suñu jàngat dafa am yeneen yoo xamante ni daf ñoo gën a impressionné, te mooy macha Allah góor gi bi muy dugg si.
Dañuy tëb sax accueillir bi, wante góor gi bi muy dugg si dafa am lu njaboot yi feeñal, te mooy dafa am lu mu junjoon fi daaw, muy ndigal boo xam ne daf ko jote ci Sidi Hadj Malick alayhi ridal Malick. Su ko defee mu joxe woon ndigal pour njaboot yi taxaw ci loolu. Mu mel nag dem ba muy dugg si wan nañ ko ni ko dégg nañ sa ndigal, jëfee nañ ko, résultat bi am na. Moo tax xilaasu zahab bi niñ ko doon yëkkatee, macha Allah, ku xam rek yaram dafay daw. Waaye gannaaw ba ñu jógee ci loolu, ci biir discours bi niñ ko jàngatee mooy moom chaque jour ci dimension bi mu waxee ci yonent Yàlla Muhammad salaa sallam, bu ñëw rek da nga naan moom moo dàq moromam. Waaye mu nekk ay discours yoo xamante ni mën nañu ay code la, waaye moom fii ak décodé wu ko, yu ci bëree bëree bëri duñ ko mën a jariñoo. Xëy na mën nañ ni am na lu mu ciy jot a décodé biig ci guddi, wante ñu ngi koy xaaraat ba tey ci bëccëg bi incha Allah. Te jàpp ni su ñëwaatee dana gën a yaatal ci côté boobu. Mu nekk discours boo xamante ni discours bu ama am solo la, parce que li ñuy tuddee asharafal ilahi, te moom mooy tedd nga bi suñu borom am, nee na yonent salaa sallam moom mooy rëmz bi, te moom mooy symbole bi. Waaye li ñuy tuddee jalaalullah, te mooy màggaayu suñu borom, mais su fekkonte ni am na ker, yonent salaa sallam moom mooy ker gi. Waaye li ñuy tuddee karaama suñu borom tam, te moom mooy tedd ngaam, moom bu fekkonte ni am na ker, yonent Yàlla Muhammad salaa sallam moom mooy tedd ngaam. Yaakaar naa baat yooyu noonu rek doy na sëkk gàmm. Ñu jëlale ca des, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Adama, wax nga ko ci dugg si bi, macha Allah, ak li nga xam ne moom la njaboot yi yëkkati bi muy dugg si. Waaye dafa am beneen bu ma ci gën a daanal, mooy bi ñu yëkkatee talaal bi, maanaam sa xel est-ce que amul fu mu dem?
Waaw, xam nga bi ñu yëkkatee talaal badru bi boobu sax maa ngi ko doon fàtte, macha Allah, ci li nga ma ko fàttali. Biñ ko njëkkee yëkkati avant góor gi di ñëw, sama xel ma nga dem ci yonent Yàlla Muhammad salaa sallam ak gàddaay gi. Waaye biñ ko yëkkatee waatee, sama xel mu ngi demaat ci maam Cheikh ci ñetti fan ya, parce que damay faral di seetaan vidéo ñetti fanu Tiwaawan yi. Bi muy dugg si, yaakaar naa ni way boobu moom la ko mbokk yi booleel. Mu nekk loo xamante ni soo koy xool, doo fekkee mashhad bi yonent salaa salaam doon dugg see Madina, waaye loolu rek la lay jox ci sa xel ak ci sa xalaat ak ci sa ruux yëpp. Mu nekk jour boo xamante ni tamit jour bu exceptionnel la, ndax macha Allah contexte bi ak dëkk bi ni mu demee, nga xamante ni kilifa gi rek moom moo fi gàmm. Moo tax bi mu ñëwee ñu yëkkati tala al badru boobu, macha Allah, nekkat na beneen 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 dimension, yóbbu nañu feneen, am nañ ci tamit beneen yëg-yëg.
Jërëjëf Oustaz Adama, su ko defee rek, macha Allah, jóge nañ démb ci gàmm gi, actuellement tey ñoo ngi nii fii di xaar li nga xam ne mooy bisu ziar bi, macha Allah. Su ko defee nan nga ko nar a dundee, Oustaz Adama?
Waaw, xam naa comme niñ ko dundee woon rek bii ci guddi, noonu lañ koy fas yéene dundeewaat, ndax ku nekk xam na ni li mu yàgg di wax te moom mooy course bi, njabootu yonent salaa salaam ñoom ñoo fi nekk, te it université jàmbur la. Université jàmbur boobu nag, ki fiy joxe cours yi moom la ñuy tuddee le maître wala boog le grand maître. Noo ko tuddee baax na. Waaw, noo ko tuddee baax na, waaye ki fiy joxe cours yi, kooku rek moom moo fi mën a joxe cours, nit ñi mën a am lu ñu dégg, parce que ci dimension bi mu koy joxe, wax naa la ko sànq. Moo tax ci dimension boobu lañ koy xaaraat wala bu ko gën a kawe. Fas yéene su ñëwee ñu def suñu ziyaara ci moom, te toog taataan, taaxeerlu, ubbi suñuy xol, ubbi aussi suñuy xel pour mën a jariñoo discours bi ci côté àdduna ak ci côté àllaaxira, parce que moom ku topp ni muy doxalee nga xamante ni du bàyyi benn côté. Ndax lu tax alquran lay waxee, te alquran Yàlla dafa wax ni ma faratna fil kitaab min shay, bàyyi wuñ ci téere bi dara. Kon kuy waxee ci téere boobu waroo bàyyi dara. Te beneen aaya, wabtaxi nasibaka min ad-dunya, dama fàtte commencement bi, wala tansa nasibaka min ad-dunya, wabtaxi fi ma ataka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kon su ko defee àdduna ak àllaaxira ñaar yooyu ay cheikh lañ, il faut ñu ànd. Moo tax moom xam gi mu xam ne yaram mënul dem bàyyi ruux, wante ruux mënul dem bàyyi yaram, parce que bu ci nekk su fekkente ni am na rek accident mën naa am, te su boobaa nit ki dootul jariñu waaye dafa yàqu. Moo tax ñaar yëpp lay boole, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Adama, su ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah, di rafetlu kàddu yi nga xam ne indi nga ko, nekk na kàddu yoo xam ne am solo la. Waaye itam di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci suñu chaîne YouTube bi di Ahbabul Maktoum TV. Su ko defee rek, incha Allahu rabbi, ñu jox leen RV léegi rek ci yeneen interview. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ, est-ce que mën nañoo xam tur bi ak fan nga jóge?
Ñu ngi nuyu waa Ahbabul Maktoum na Tur bi mi ngi tudd, maa ngi tudd Pape Ndiaye, jóge ba Yoff.
Jërëjëf sëriñ Pape, macha Allah, ci présentation bu am solo boobu. Su ko defee rek, question bi mooy ban appréciation nga am ci ginnaaw tey bi amee benn partie Tiwaawan, ñoom ñu ni gàmmuwuñu, fii champ de course Serigne Moustapha Sy gàmmu?
Li yëpp dafay firndeel ni c'est Serigne Mouhamadou Moustapha Sy dafa nekk kilifa goo xamante ni ku multidimensionnel dina nel la quoi. Dafa ñu wax ci ginnaaw ni celui qui doit être le fruit du temps doit être logé dans le plus luxe des camps. Te ñëpp xam nañ ni Sénégal, bu ñuy wax Seydi Hadji Malick, wax ni daaram camp bu luxe la. Te bu ñuy wax ci wàllu historique gu gàmm, bu ñuy wax gàmmu Sénégal fii, Seydi Hadji Malick moo tax ak ba ab yaat yu mu ko booleel au mawlidu bi sarafun ba mu àgg ba mu jeex. Kon tey jii kon histoire du reconnaître ñu dem ba si 2020 am lu fi am, ñu ni Tivaouane gàmmul, tam ñu waroon ko gérer ak suñu selon les gestes barrières. Kon li dafa firnde ni Serigne Moustapha nit la boo xamante ni sagal na daara maam, sagal na ëttu kilifam, sagal na tamit tarixa bi. Te démb wax na ko si biir ni li du sag si biir waxtaanam.
Jërëjëf sëriñ Pape, macha Allah, ci réponse yu am solo yooyu. Su ko defee rek, sëriñ Pape, comme ni nga ko waxee, macha Allah, mën nañ ni benn partie rek moo gàmmu. Mu mel ni sax nit ñi ñoo ngi doon tiit naan est-ce que mbooloo dina ñëw wala déet. Mais yow, bi nga gisee mbooloo mi démb, lan nga maanaam lan nga yëg?
Waaw, bëgg rek. Xam nga, wax na ko moom, daf ñuy woo à chaque fois bu génnee, orientation la ñuy defal ak enseignement. Te képp dafa waxoon si benn si addi si ginnaaw, mu ni Sénégal ndaw ñi soxla nañ ko leen orienté. Te ku xool moom ay ndawam xam ne moom am na benn profil bu mu bëgg ñu incarné ko, muy profil boo xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg, moom la ñu baax ñëpp bëgg, parce que avenir u àdduna bi foog mu am ay ndaw yu taxaw, yu am Pastef taxaw. Boo gisee démb nu taxawaay bu ak mobilisation bu mbokk yi def, nga xamante ni ndaw ñi dénk nañ ko seen bopp, dénk nañ ko lépp.
Jërëjëf sëñ Pape, macha Allah, ci réponse am solo yooyu. Su ko defee, bala ma lay bàyyi rek, tey ñoo ngi ci bisu bu mujj, muy bisu ziar bi. Macha Allah, oustaz Pape, na naka nga nar a dundee bisu ziar bi?
Waaw, dañuy wax ni mawlid moom dafa am trois temps forts. Bu njëkk mooy cérémonie d'accueil bi. Te démb ñëpp, macha Allah, ak boo gisee nu mu sañsee sax, muy rouge noir, nga xamante ni bëgg na njaboot bi. Mu ngi wane benn cofeel ak heure bu mu génn naaj bi taxaw jàkkaarloog ñun. Beneen temps fort bi nekk démb si guddi. Démb ñëpp bëgg nañ, démb xol yëpp sedd na démb, Yàlla xam na ko, démb ñëpp sedd, ñëpp xol yëpp fenn. Mu des tey nag ziar bi tamit. Te dafa wax démb ni ba suba incha Allah. Kon tey ñu mën nañ ñëw fekk mën nañ bu ñu ñëwee, ñu ngi xaar mu indi ñu lu mucc ayib. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla motalil ko yéeneem si tay ji incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Pape, macha Allah, ci kàddu yu rafet yooyu. Jërëjëf yéen ñi nga xam ne itam yéen a ñu doon seetaan ci seen chaîne YouTube bi di Ahbab Maktoum TV.